Mais xam nga li Mbacke wax ni c'est important.
Mbacké Sylla, waaw.
Parce que actuellement chef de l'État mi ngi woon Nairobi côté Kenya yooyu quoi.
Kenya, ouais.
Waaw, mais bu fekkente ne loi ñaari cas yooyu ngeen di wax, bu Khalifa Sall bi jàllale nañ ko simplement pour ñu may leen ñu mën a bokk ci élection yi, ba pare ñu teg fee Ousmane Sonko, loolu du yoon. Ah waaw, dañuy lijjanti rek. Dañu bëgg réew mi am jàmm.
Waaw, puisque bu dee lijjanti la moom, nañu lijjanti ñëpp.
Waaw, dafa moo tax ma ne dafa moo tax man dafa metti ci ñoom.
Waaw, nañ lijjanti ñëpp rek.
Bu dee lijjanti la rek, nañ lijjantil ñëpp rek.
Maanaam ko joxe. Ndax boo jëlee bii da ngay sànni bee.
Waaw.
Dafa mel ne dafa am lu ñu la jox ne la indi.
Waaw.
Daa am lu ñuy jël ci yow, am lu ñu la jox. Léegi nag problème bi foofu la.
Waaw, foofu la problème. Moo tax ma ne lijjanti bi mooy bu fekkee Waaw, képp, parce que problème bi mooy bu fekkee dañoo bëgg lijjanti Khalifa Sall, lijjanti Karim Wade, te ñoom li ñu def moom, booy xool ci am réew ni muy doxee, Sonko defu ko.
Soit ñëpp dañuy dem, soit kenn du dem, mu jeex tàkk. Voilà.
Wax dëgg yàlla.
Ndax ñoom dañ leen blanchir ñoom ci liñ leen accusé?
Loi bi bu jàllee.
Waaw.
Ah koy bu jàllee kay moom c'est fini.
Mais ba jamono ji blanchir guñ leen.
Waaw, parce que ba léegi ñu ngi ci guddi gi bët setagul.
D'accord, kon Karim Wade lañ ko jiiñoon ba tey ñu ngi ko koy jiiñ.
138 milliards.
Khalifa Babacar Sall lañ ko jiiñoon ba tey.
Milliards ak nangam ak nangam.
Voilà.
Waaw, léegi nag loolu nag, léegi nag buñ ko bëggee lijjanti ba noppi nag teg fee Sonko tam, loolu dafa jaaduwut.
Quand même, waaw, nañ waxante dëgg.
Am na si ñi bàyyi ñi bàyyi.
Ku waxul dëgg, ku waxul dëgg wax safaan.
Non, Loolu sax nag boo ko tuddewut complot, doo xamante man lan la ñuy tuddee complot.
Loolu ngeen ko waxee.
Comme dañuy lijjanti rek.
Boo ko tuddewut beddi ak ay intérêt ak nit ñuy xool seen intérêt yi bopp, doo xamati loo koy tuddee.
waaw, nañu ko lijjanti.
Parce que bu fekkente ne Karim Wade li ñuy wax xaalis la boo xam ne xaalisu askanu Sénégal la. Ñu di ko wax, man xaw ma moo ko jël, xaw ma jëlu ko, loolu du sama problème. Mais problème bi mooy xëy xëy daan ne dugal nañ ab loi, yëf ya set na wecc, léegi jeex na, Karim moom daal di nekkaat set weccaat. Ñu ne Karim defu dara.
Xaalis ba naax saay na.
Mu ñëwaat di campagne naan fii ñoo ko moom. Donc Khalifa moom xëy na tëddoon na penam, wax dëgg yàlla kenn amul loo koy reproché ci loolu. Te ñu baree bari jàpp nañ ne Khalifa li ñu ko doon toppee mbirum politique la. Waaye saa yu ñu waxee kees googu mu doon jëfandikoo, am na ñu ko fa jiitu ñu ko doon jëfandikoo noonu.
Absolument.
Waaye ci wet gi, boo bëggee indi ñaar ñooñu, beddi Ousmane Sonko, xam Ousmane Sonko fi mu ne ci langue politique yi, bu fekkoon politicien mooy wéetli ab leader, da nga naan ku wéet la. Moom li ko téye wéet mooy askan wi ànd ak moom. Waaye kon moom ay parandoom ñi ko gënoon a jege ñi ngi ci kaso bi. Ñim nekkaloon ci coalition bi, ñenn ñi dañoo ŋarale, benn tànk lañ teg fii teg ko fële, kenn ku nekk yaa ngi calcul sa mbirum bopp. Bu wéetut ba tey jii rek, askan wu ne ci ginnaawam moo ko téye wéet. Waaye kon da nga naan beddi nañ ko ba moom ci boppam moo naan bàyyi naa far ndax wéetaay.
N'est-ce pas? De toutes les façons, même bu Karim ak Khalifa naree dem te Sonko du dem aussi, ñoom itam est-ce que mën nañ nangu loolu?
Waaw, mais justement
Est-ce que mën nañ nangu ñu jàppale leen pour ñu dem alors que le principal opposant ci jamono jooju demul te ñoom ñu def lu gën a graaw?
Waaw, mais loolu moo looloo tax man la dañoo am benn équation ba léegi boo xam ne ba léegi mënaguñ koo résoudre. Mooy problème Sonko moo nekk suñu kanam, jaaxal ñëpp. Même yaakaar naa ne sax ñi jiite réew mi tey jii war nañoo xam ne loolu benn pomme de terre bu tàng la boo xam ne bi lokk ko yombul. Parce que aujourd'hui su fekkente ne ñooñu fexe nañ ba wut ab loi mu jàll, ñu jàll. Sonko lan la def lu gën a garaaw li gaa yi def ñoom? Xam nga moom jëlu alal jàmbur. Sàccul, dañ ne woon dafa violé ba mu yàgg ñu ne violé wul. Ñaan ay ko xam nga corruption de la jeunesse xaw ma. Affaire yooyu, ay faits divers yooyu, est-ce que loolu jar na nga kale benn candidat tëj ko ay ñaari ati yàlla nangam ak nangam ba bàyyi ñeneen ñi ak parallèlement?
Waaw, mais après après mën na am après mën na am aussi, xam nga président Macky Sall nee na lu leen may ñaan dee leen ma ko ñaan ci njëkk. Xam naa aussi ñàkkul ne comme ñële ñoom ñëw nañ wuy ji ci appelam ñaan ko ci njëkk, day xaar aussi Sonko aussi. Sonko aussi du ñam ñaan ci njëkk.
Sonko dem ñaani ci njëkk ga Macky Sall.
Njëkk nag.
Waaw.
Loolu da ko
Ah, comme ñaari cas yi dem nañ ñaan ci njëkk.
Waaw, non, loolu moom ku gàtt fan doo ko fekke.
Di
Sonko mu dem di ñaani Macky Sall njëkk, loolu moom ku gàtt fan doo ko fekke, ndax xam naa ne àddina jara jarulul Sonko mu dem naan ko may ma njëkk. Loolu moom gëwuma ko, parce que loolu man astafurlah, xëy na mu am de, waaye gëwuma ko, gëwuma ko de, parce que xam naa ne Sonko fi mu taxaw, parce que xam nga dafa am ñoo xam ne comme li Mbacke daan faral di wax ci ñi fi ne woon démb, dafa am ñoom buñ xasee xas, maanaam buñ dogoo ci dara, mën nañoo waxtaanee lu ne, waaye duñ ñëw mukk ci sa kanam di la jaamoog yu demee noonu. Dañ ko bëgg a jaar lépp ci yoon. Dafa am nit ñu mel noonu. Dañu xam ñoom moom bu ñuy daanu dañuy daanu, bu ñuy jóg dañuy jóg. Suñ demee ba lijjanti jot cee tam, dañ koy lijjanti, teg carte gi ci taabal ji ñuy waxtaane ko.
N'est-ce pas?
Am na genre Sonko, genre nit yooyu la.
Ok.
Mais gëw ma mukk ne Sonko dina dem naan ko ay ci njëkk, déedéet, loolu xalaatuma ko.
Waxin la rek wala oustaz waxin la rek.
Non, ci njëkk gi xëy na peut-être mooy dafa am ñoo xam xam nga xam nga léegi yaa ngi wax ne nit ki buy dem day jéem a assurer ay arrière am, maanaam sécuriser boppam tuuti.
Le fait que ñi lay wuyu ji nañ dialogue bi
Am na koo xamante ne bu ngeen jàkkaarloog moom te saa yu waxee ne la mel na ngay sentir ci wax ji ne ku la nar a toroxal la, ku la ngëbal benn een la, ku la nangam, guerre boobu doo ko nangoo bàyyi. Man damaa gis ne sax diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko dafa mel ne dafa am beneen ñuggu-ñuggu bu def seen diggante boo xamante ne maanaam doonatul rek mbirum politique dong. Ñoom seen tension xaw naa ëpp sax léegi, maanaam tension politique. Saaru haine am na ci ba nga xam ne ba ci sax militant yi, ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall dëggantaan te bëgg ko, ak ñi nga xam ne dañuy Ci Sonko mënuñoo toog 5 minutes waxtaan woo xamante ne waxtaanu politique la boo xam ne dañuy wax ba noppi joxante loxo jóg dem. Léegi nag yu mel noonu xëy na peut-être ñoom ñaar buñ ko mënta defit, man yaakaar naa fi réew mi toll, man li may tiitloo Nicolas léeg-léeg mooy ñi waroon a yor kaddu yoo xam ne kaddu yi apaisement lay doon, di dox ci diggante yi, di wax ci nit ñi lu leen di gën a booleeg lu leen di gën a jegeele. Ñooñu ñooy wax léegi wax joo xamante ne wax juy gën a soreele nit ñi la, wax yoo xam ne wax yu taal fitna la.
Dëgg la.
Loolu nag mooy li nga xam ne fi mu ñuy yóbbu ci maanaam ci espace bu xat bii la ñuy yóbbu. Xam nga dem bañ ne élection 7 mois moo ci des. Candidat yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo war a dooni candidat, nit ñi xam liñ Sénégal kenn la ci ëllëgam leerut. Ousmane Sonko mi nga xamante ne pay bu doon leader opposition dëggantaan njaay am na moom la. Khalifa Sall, maanaam Karim Wade, candidat wu Benno Bokk Yaakaar, yeneen parti yi seey nañ ci biir Benno Bokk Yaakaar, kenn xamagut kan la candidat am leer ak candidat am leerut.
Non, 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 d'accord, mais Mbacké Mbacké, xam nga li gën a wóor mooy candidature bu Khalifa Sall ak bu Karim moom wóor na ma ni moom bu soobee Yàlla daan jàll moom.
Loolu meneen mbir la moo xam ne toog waxtaane ko jot na. Bu Karim danañ ko watee kii bi.
Ay laay donc waaw, ñoom danañ at mi moom
Ñooñ danañ admis.
Léegi Sonko nag,
recalé kay bu dee dana am, kon Sonko lañ koy jéem a def te loolu dul yoon nag. Man loolu laay wax man.
Waaw, loolooy wax ji.
d'accord,
Léegi kon ñaari cas yi,
Loolu du yoon.
loolu moom dëgg.
les deux cas, muy Khalifa ak Karim, ñoom daanu admis.
Waaw.
Waaye recalé dana am.
Waaw, recalé.
Waaw, nar naa am en tout cas jusqu'à preuve du contraire.
Oui.
Maintenant recalé boobu Sonko la nar a doon.
Te nag jaadi waaw, voilà, loolu laa wax.
Te loolu du dëgg, du yoon. Voilà.
Moo tax ma ni d'accorduma ci ñu jéem a nga matal ay Khalifa ak Karim ba noppi teg fee Sonko, te li Sonko def moo gën a woyof fuuf, ndem def na ko sax laay wax, moo gën a woyof fuuf li gaa yi def.
Voilà, waaw. Dëgg la. Ouais.
Parce que waaw, Sonko moom jalgatiwul di sàccul xaalisu jàmbur, kenn jiiñu ko.
Suñuy milliards aussi, yooyu foog mu leer aussi. Voilà.
Waxuma sax ne ñee dañoo jël, waaye moom kenn jiiñu ko dara. Comme li Mbacke wax léegi, wóoruñu ba xam Karim moo jël wala jëlul.
Ah, ñooy kat jiñ nañ leen ay milliards.
Waaw, waaye jiiñ nañ leen.
Waaw.
Waaw, mais Sonko nag kenn jiiñu ko xaalis moom.
Te justice la leen kii aussi.
Waaw.
Te nag gaa yi, gis nga crime dëgg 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 dëgg, crime dëgg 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 mooy lekk xaalisu askan wi. Boobu lañ waroon a criminaliser nag.
Ah, ku mel ne Karim.
Te loolu nga baal ma sax, mais ñooñu est-ce que seen xeex warta woon nekk loolu sax, Karim ak Khalifa?
Waaw.
Parce que déggoon naa justement benn Karim mu doon bañ wax yi amnistie ak yu ni mel. Seen cooki warta woon nekk nañu fexe ba setal leen déjà ñu génn ci loolu, après ñuy doog a wax ay waxi candidat.
Waaw.
Karim Wade defoon na ko.
Waaw.
Karim Wade dañu woon nañ ma attewaat, dañu woon nañu reprendre affaire bi.
Waaw. Voilà. Léegi ñoom nañu focus ci loolu nag ñoom. Léegi.
Ah non, xam nga gars yi dañ leen
Man non Macky, bu ma doon ñoom damay focus ci loolu.
Xajatu fi.
Xanaa dinaa setal suma der ba mu set.
Xajatu fi. Ah déedéet, xajatu fi de.
Non, Karim waxoon na ko, mais daa mel ne dama koo gis mu xaw a këfin.
Génn na ci.
Waaw, waxoon na,
Xajatu fi de. Xam nga man nag maanaam Karim waxoon na nangam moom. Li tax du ma ca mën a sori mooy mbirum Karim dama koo topp ba mu yàgg ma réer ci.
waxoon na ko de.
Ndax dañ koo topp ñu ne Karim a nga kéré yi, ñu xëy suba fii génn guddi ca boori 2016 ne Karim a nga fan ca naar ya. Ba muy dem xamuñu luñ déggoo ba Karim dem, xamuñu luñ wax, xamuñu lu ko fa bàyyi, xamuñu kañ la, xamuñu lu xew.
Sénégal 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 dafa neex.
Jekki-jekki waat naan Karim nee naag dañ ko ne moom ñoom yàgg nañoo wax waxtaanu guddi, rootum guddi yàgg nañ koo def.
Sénégal dafa neex. Te moom ba léegi dégguñu ko mu wax.
Déedéet, Karim kay nag ci boppam la nekk moom, wax dëgg yàlla toog nag xëy na nag ñi ngi koy waxal moom nag ko am mayu yàlla la, ndax ba mu fi gëjee yàgg na waaye teewul lu ñu rabu rax ko ci.
Karim bu yàggee mu doon ab xaabilaam. Xam nga xaabilaam?
Xabila ma waaw mooy ki dul waxtaan naan nii loxo.
Waaw, merci. Siiw te doo wax.
Waaw, siiwta doo wax.
Waaw.
Farata la nag. Ko amit jël ndax wax daa metti. Nee naa leen li may dégg jàpp yi bare convoqué yi yëpp, waa ji daa toog noppi rek ñu dem jëli ko. Dégg gu ma ko, daa wax luñ ko jëlee rek.
Dëgg la de.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Jërëjëf jërëjëf Mbacké.
Waaw.